Ci wàllum xalif général des Tidianes, lu mu ñëw fekk si la si ci wàllum góor jigéen ñi itam, mu wax état pour moom tamit mu wax ci. Léegi yow, ba nga déggee loolu noonu, ban jàngat itam nga ci am?
Sant Yàlla bu baax. Rafetlu ko lool. Ñu bëri dañ ko dégg rek woo ma. Ba ci ce matin nii rek am na ko ma woo ne ma xalif bi dafa daaneel waxam rek, sama xel na yar ci yow.
Dëgg.
Ma ne kon maa ngi sant Yàlla. Parce que bu fekkoon nit dafa wax ne marque sàngara bu bees bi ñëw na rek, nit xalaat ma, ah, xelu nit ñi ne yar ci man. Kon boobaa ma seetaat sama bopp. Mais comme léegi man Yàlla defal na ma loo xam ni tey laa war a gën a ñeme taxawal l'islam, di waxal l'islam, di waxal jullit yi, di wax lu baax, lu màndu. Parce que lii ma ci doon wax, lu nekk ma dégg ko ci. Dafa rëy làmmiñ, ah, lu ne mu dugg ci. Yoonam newu ci, am nañu ko gën a xam te waxuñu. Day tuumaal ay nit, nangam ak nangam. Tey jii yaakaar naa ni xalif bi li mu wax dooleel na sama position. Kon dama ko rafetlu lool, di ko ci sargal. Moom sunu waajur, suñu kilifa. Parce que xalifa bi sëñ Babacar Sy waxul jëmee ko ci taalibi tijaan yi. Waxul jëmee ko ci njabootam. Te loolu am na droit am, une partie de son discours, c'est normal. Mais lii c'est pour l'islam et c'est pour les Sénégalais, comme man ni ma ko taxawee woon. Kon nag gis naa ni la ma doon wax, ñoom ak ni ñu amee xam-xam ak ni ñu amee information, suñ ma fekk see ci même thème boobu, ba pare wax ko ci niveau bu gën a am doole. Xam nga lu tax? Parce que non seulement kilifa la bu ñëpp di déglu, mu wax ko bisu gàmmu nga xam ni àddina bi yëpp ñu ngi branché wu. Ba pare mu wax ko ñiy décider ci wàllu politique. Ministre bi dana ko jottali président. Man aw ma boobu wàccuwaay, aw ma boobu possibilité. Man damay sensibiliser rek, lanceur d'alerte la, di sensibiliser. Mais ñoom seen wax mënta woyof ci état bi. Par contre imam Kanté mën na wax rek, président ak ministre daal ne non, on le connaît là, mooy cet imam là, il parle trop, et cetera. Mais on va pas dire le khalife il parle trop, ah, day wax loo xam ne jaaduwul, et cetera. Kon ñaareel ba, pouvoir politique bu mu mën a doon nag, pouvoir politique ragalul Yàlla. Xam nga lu mu ragal? Ku ñuy déglu ak ku am mbooloo. Pouvoir politique bu mën a doon, lu mu ragal mooy ku ñuy déglu ak ku am mbooloo. Waaw, xoolal fi nekk ni manifestation yi, xoolal kii président Bolivie bi nu mu tudd, Evo Morales. Xoolal quelques jours manifestation daw na, mu ne comme nii la mën dem naa. Xoolal Algérie fi mu nekk nii. Kon pouvoir li mu ragal, pouvoir ragalul Yàlla de. Pouvoir lu mu ragal mooy ku ñuy déglu, ku am mbooloo. Kon ku ñuy déglu nii, mbooloo topp ko, su waxee ci niveau bi, mais day gën a dooleel dossier bi nga xam ne maa ngi koy défendre. Maintenant en même temps, pour man clarification la entre les relations entre les marabouts au Sénégal et les hommes politiques, parce que laïcité Sénégal moom mi ngi ko rek quoi. Homme politique dañuy jëfandikoo nitu diine yi, yenn nitu diine yi di leen jëfandikoo ba léeg-léeg on perd dans les deux ñun. Côté politique, ni ñu war a defee bonne gouvernance, on perd, parce que gars yi dañuy def lu leen neex ba pare làqatoo sëriñ seeg l'islam. Ba pare itam côté diine on perd, parce que yenn kilifa diine yi dëgg bi ñu leen war a wax ak protéger l'islam duñu leen ko wax. Kon nag lii clarification la, c'est extrêmement important, mooy que léegi kilifa diine yi di wax en public ak autorité politique yi que ni na ngeen ñu sàmmal suñu l'islam bi. Am na loo xam ni bëgguñu mu am doole ci réew mi. Donte woon am na ay benn benn yu koy def di làqu, ni ma koy waxee saa su ne. Man je n'appelle pas à la chasse des homosexuels, des lesbiennes, des nangam. Koo xam ni vie privée la mu koy def di ko nëbbu, du ko def dans l'espace public, c'est son problème. Parce que loolu bu dul sax affaire homosexualité, ku nekk suñu noonu la. Kon je n'appelle pas à ça. Mais nag ne ko fang ci biti, nañ ko def loi, dooleel leen pour def promotion. Ba tey jii nga def sa formation, nekk sénégalais, war a liggéey, yor sa njaboot, dimbali say waajur, am sa borom kër jàppale ko, ku góor am sa soxna, jël en charge sa famille. Ñu naan la léegi tant que nekkoo xaritoo waa LGBT, ah, tant que xaritoo woo franc-maçon alumni yi, doo fi tekki dara ci réew mi. Loolu dafa jaar. Loolu laa dul nangu. Loolu te l'islam du ko nangu. Dañu bëgg kon sénégalais yi mën a nekk ay jullit, nekk ay chrétien, nekk leneen, mais nekk libre, dund seen diine, ba pare am teraanga bi ñu war a am selon ku nekk sa métier ak sa mérite. Mais ay groupe, ay secte, ay groupe yoo xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu naan ñoo yore wërsëg beeg ñoo yore poste yi, loolu dañ ko war a jëlee ci réew mi. Kon li mu wax moom xalifa général bi, dañ ko ci sargal bu baax. Daf ma gën a encouragé man à continuer sur d'autres dossiers encore. Waaw, ànd naa ci lool. Gis nga, am na yoo xam ne sax masala fiq la, yoo xam ne day am ay wute. Donc man côté boobu je suis très ouvert, très tolérant. Mooy que képp koo xam ni li ngay wax am nga ay tegtal yu leer, mais du bànneexu bakkan, ay man maay diw maa wax kon noonu la. Loolu amul ci islam. Da ngay indi tegtal, indi xadis yi, indi fuqaha yi lu ñu wax, et cetera.
Kon ci masala yooyu, façon takk yi ci l'islam am na ay wute léeg-léeg. Kon yooyu moom du taxul sa question bi jóg. Mais li am solo mooy xalif bi, pour man, su waxee ci loolu, c'est que dañ ko ci jox information ne ko lii mi ngi bëgg a ëpp doole. Loolu moo tax may gën a saluer encore taxawaay, parce que dafay aar njaboot bi. Parce que effectivement takk yoo xam ni leerul, ay doom di ci juddu wala nit faatu, kenn du xam est-ce que ki takkoon na ko. Ndaw si génn fële ne maa ngi woon Allemagne, ba mu ñëwee foofu man la takk, am naa fa sax benn doom. Frère waa ji naan ko ñun mosuñu wax ne am nga soxna. Mais wax dëgg Yàlla, loolu day yàq njaboot, day yàq filiation, et cetera. Kon je suis sûr que dañ ko jox ay information que ni loolu bëri na léegi ci diaspora bi ak ci réew mi. Takk suuf sax neexul dégg. Takk moom mënta nëbbu. Même ñiy wax naan takk suuf sax di ko daganal, alaa kulli xaal yaakaaruma ni dañ ci jublu ne takk boo xam ne kenn du ko yëg. Takk moom foog mu nit ñi yëg ko, ba sinon nan góor ak jigéen mën nañ jom ci mbedd mi fii rek nañ takkante nañ fan ci suuf fan. Takk suuf gaa sax neexul dégg. Kon takk moom alaa kulli xaal il faut moom ay témoin. Léegi nag xanaa kay ñu bëri ak ñu néew ngay wax, mais takk foog moom ay témoin, sinon kenn mënul wax ne li takk la ci l'islam. Léegi nag bu ñu fooyee aussi takk, parce que takk l'islam daf ko teg ci lu rafet pour ku nekk am droit, am devoir. Ñaareel ba mooy que ni takku temporaire, chiite yi ñoo koy def. Mais ñun suñu di fii ci Sénégal ak mazhab Imam Malik duñ ko def. Te takku temporaire dafa doy waar. L'islam du wax góor ak jigéen ngeen sëy, fixé ko benn période daal ne 2 semaines wala un mois wala nangam. Loolu kenn xamul mooy lan. Donc là aussi maa ngi saluer sëriñ bi position ci question sociale boobu nga xam ni c'est très important.